Soxna bu loo ci yokk?
Waaw, li ma ci yokk de, daanaka imaam indi na ko muy lu am solo. Xam nga ñun ñii ñëpp dañuy delluwaat rek ci suñuy liggéey ak ni ñuy liggéey. Assane mi ngi koy junj. Bu doon kenn ci ñun da nga xam ne dama jàpp ne nag ñi ñuy doxee la. Waaye kilifa bu fekkee dafa ne ci biir këram, des fois muy wax ci lu jëm ci njabootam ak ñi muy àndal ak entourage am, soxnaa mën na koo yeb. Waaye bu dee mosoo toog di jëw sa benn emploi wala sa benn njaboot wala sa àndandoo ci wetam, mënu laa yeb.
Dëgg la.
Waaw, mënu laa yeb. Lépp loo xam ni dugg na ci muy ñagas-ñagas ak li Assane wax foofu sax, bu fa tolloo la gën a war a mën a defar. Muy bu lépp dalee nag mu jubbanti la. Yow yaay kan, li nga am, fa nga jógee, mën na la sax fàttali fi nga jógee.
Fi nga jaar ak kii.
Waaw, liñ la defal.
Li ngeen def.
Ni nga ba fi nga agsi. Yooyu nag dama jàpp ne bu yegsee soxna si moom foofu la war a jouer nag rôle bi nga xam ne moo taxoon ñu indi ko.
Kenn mës a dégg.
Ndax bu ñu nee dañ ko génne ci sa faaru ndeyjoor wala sa faaru càmmoñ wala fu ñu ko mën a jëlee.
Waaw.
Kon moom ñaar la, mooy ki ñu génne ci faar ak moom matut, waaye ki génne ci faar gi matul. Kon ñaar ñu dajale yu war a mottalante. Comme ñaar ñu manqué lañ nag yu war a mottali ko, bu ñu dajee rek bu ñu matut àdduna tukki. Te diggante yooyu nag lu nekk fay xew. Waaye sëñ Mbàkke Fall ma sëñ Mbàkke Sylla mii moo ñuy faral di wax ni góor day moytu détail, rawatina détail yi soxnaam. Te foofa nag détail yoo fa dugal rek mu dugg fa. Assane nga koy junj muy ah diw de ni mu lay def ci émission bi metti na ma, lim la tontoo metti na ma, lim la.
Waaw.
Ànd yu bari yu yàq looloo ko yàq. Muy diw lim la wax, est-ce que war na la ko wax? Te def naa waaw, te xamul ni kilifa nga. Fii lañ toog, liiru jaan toog tiim ma wax lu ko neex. Ndeysaan, man xam naa ne day kaf. Ñun xam na dañuy kaf. Waaye am na ñu xamul dañuy kaf. Waaye ku ma woo rek su ma waxee li ma koy wax mooy liiru day kaf rek. Bi ma demee sama yaay jaaxle ci ni ma de ah émission bii de ni mu demee bëggoon naa moom liiru jaan bu ñëwatee ci télé bi nag nga xam nooy def. Ma woo liiru jaan ci kanamam paas ko sama yaay. Waaw, mu xam ni dañ doon dañuy kaf rek.
Waaw, émission rek.
Waaw, moo xam dañuy kaf. Nit nag noonu ngay def sa njaboot. Man fi mu doon dama fexe ba sama njaboot ak ñëpp, sama Assane wax na ko, suñu digganteeg sama liggéey ak sama kii du ma leen ci dugal. Waaw, ndax dama jàpp ne nit ku nekk ni muy tojee bopp jën a xam ci ni muy ànd mais ànd ak yow la. Waaye nag soxna su baax dafay gën a dimbali nit ki nag ci liggéeyam. Man de wax dëgg Yàlla loolu moom dama ko seetlu bu baax a baax. Te jàpp naa ne nag li ci musal nit ki mooy nga bañ a toog di jëw wala di manquer respect ñi nga àndal. Soo ko defee moom sa soxna ubbil nga ko porte.
Dëgg la de.
Bul ubbi mukk porte jëw wala wax lu sa yoon nekkul ci moom. Soo nee alu daal di wax ak say emploi wala say xarit wala say nangam, nay nekk lu baax. Waaye boo coupé di jëw ak di wax lu sa yoon newut, ah diw dafa soof de, diw de moom, ah diw nangam nangam.
Dëgg la.
Bu ëllëgee bu gisee ci télé bi nangam fa lay kiyee. Ni nga nag kilifa nga, amal fayda nag, gis nga fi nga toll nangam ak sàngam, te xamul ni fi nga toll say xarit tax nga toll fi.
Dëgg la.
Man bu ma tollee fenn fi àdduna di ma ko wax, wala imaam tollee fi, xëy na yëkkatante mooy am. Léegi nag bu kenn ku ne xoggalee yëkkati mbagg du sotti. Ngir kenn ku ne da nga yëkkati sa morom, te lay tax mu am nag mooy ci kër gi lay doore, nit ki xelam day dal. En tout cas daal jàpp naa ni ñi ñuy seetaan nañ ci bàyyi xel. Bu yàggul dara gis nañ benn waaye boo xam ne bi ay audioom fuité, ab soxnaam la ko jiiñ. Ñu ndeke bu daan wax téléphone soxnaam moo koy enregistré. Soxnaam nag daa xam ne ab jëwkat la. Waaw, mooy waajooju asaru rek nga xam ne lu bon lu Ousmane. Te nag loolu kooku maa ngi lancé maanaam message kilifa yi. Bul ni ma nag laaju ma la lool.
Non non, acca.
Waajooju képp ku nekk bitim réew di saaga Ousmane Sonko, sitam boobu lay jël dugal la fa. Maanaam ñiy saaga Ousmane te mënuñoo ñëw ci réew mi.
Moo leen di dugal ci.
Da koy dugal ci site bi te mi ngi ci réew.
Moom mi ngi fii ci réew mi.
Mi ngi fii. Barki démb lañ ko convoqué ndax 70 millions yu ñu def sàccoon na ko ci nguuru Macky Sall. Mooy kooku doon tent bopp bi rek te ñu ko doon jiiñ naan dafa doon juutal benn artiste. Ñu jéggalu ci baatu juutal, waaye artiste baa ko wax. Ñu ni da ko fee defoon. Ñooñu nag bu fekkee da ngay toog ci sab saal di jëw di wax lu bon, sa soxna mën na laa enregistré. Bi ko soxnaam enregistré muy jëw ay nit di wax lu bon, soxnaam si daa xam ne jëkkëram jëwkat la. Sujet yu ne mu dugg ci, lu ne mu dugg ci, ba dugg ci liggéeyam di wax ni su ma bëggee dellu si waat redresser sama affaire, damay duggaat ci gars yi fëgg bunt yi ñu jox ma xaalis.
Ñoom Macky Sall ñu jox ma xaalis.
Loolu la wax. Waaw, mu ni su ma bëggee defar sama affaire, man Tange Tandian damay duggaat ci biir bureau yi, fëgg affaire yi, fëgg bagage yi, ñu jox ma xaalis. Barke Alxuraan, jabar ji enregistré ko, mu génnee na sama jabar ma def li. Yaay jëwkat rek, boo dul woon jëw sa jabar du la enregistré.
D'accord, lu am
Te lépp ku ne ci bitim réew di saaga Ousmane Sonko ak njabootam, moom Tange Tandian da lay dugal ci sitam boobu te mi ngi ci réew mi.
Boo saagaa yónnee ko mu dugal ko ci site bi.
Te loolu jaaduwul. Képp ku nekk bitim réew mënoo ñëw, te boo ñëwoon ñu jàpp la, te kum saaga mu jël ko dugal.
Daanaka moo saaga. Ah, mi ngi fi. Boo saagaa bitim réew yónnee ko mu dugal ko
Fi mu toll nii ku saaga Ousmane Sonko mu dugal la, mu dugal la ci sitam.
Boo saagaa Waly Diouf mu dugal.
Mu dugal la.
Nga saaga koo saaga rek mu jël.
Yow am na koo xam ne bu noon bitim réew di lay yàq na ko sul noonu te mënta ñëw, te bu ñëwoon nga jëflante ak moom, Tange moomu moo lay jël dugal la ci seenam bi, te Tange a ngi ci réew mi.
Rek boo ko yóbboo si yoon, yoon dina ko réglé.
Mi ngi fii. Loolu nag parenthèse la boo doon def rek, wane ni jëw Ni mu bonee moom jëw gum jëkke woon di jëw moo tax jabaram ni ko nag maa la gën a aay fuuf. Waaw, ñuy saluer jabaram di ko ñaanal Yàlla jàmm, ndax jëkkëru jëw kat da nga koy freiné.
Wallaay, wallaay.
Waaw, moom jabaram ku baax la, mooy ku bon rek.
Lu yéeme nga wax, waaye loolu mënta ñàkk, noonu la mën a demee. Te itam ñu bon ñi moom ñu bon ñi la ñuy àndal.
Waaw.
Ku am jëkkëri jëw kat mu war a mën a am jabar ju lay enregistré. Yéen ñaar war a mën a ànd. Jëkkër ji fanaanee kaa, jabar ji mën a topp kaa di ko enregistré. Boobu couple war naa mën a demee noonu. Loolu vraiment amul
Xam naa bis bi ci imaam yemee moom dana jooy.
Mais ñun ñoo ngi wax ci couple yu baax yi.
Couple yu baax yi.
Voilà, couple yu baax yi la ñu jéem a wutal solution. Couple yooyu nga xam ne ay couple yu wayaa wayaa la. Yooyu moom daanaka mën na ñoo mën naa am sax ñoo déggoo enregistrement yi. Ñooñu bul miim dara.
Mu si bëgg a mos tuuti rek.
Yow da nga cee bëgg a ba mos.
Ma mos tuuti rek.
Non, yaatal ci, bul mos, yaatal.
Voilà.
Mosal.
Mooy si mbirum kii, xam naa loolu imaam laa koy bàyyeel mu nga ñëw si yaag moom. Mooy lu tax maanaam góor.
Tey de laaj nga féete woo.
Waaw, góor.
Yomb na lool.
Góor gi nga xamante ni am na soxnaam ànd ak moom ñu kii, bu amee ñaareel lu mu def ñu ni ñaareel beeg si dugal. Su amee ñetteel lu mu def ñu ni ñetteel beeg si dugal. Bu amee ñeenteel lu mu def ñu ni ñeenteel beeg si dugal. Man nag loolu lu ma jaaxal la si soxna maam ah moom kenn du ko waxal dara moom. Mais soxna su mu takk rek ñu ni kookaa ko dugal si yu mel noonu. Loolu xam naa ne après dinañu leeralal ba xam lan moo tax, ndax man gis naa lu muy am. Waaye it si wàllum ni nga ko waxee noonu, soxna soo nekkal muy soxna su baax, chaque jour mën na lay bàyyi xel si sa doxalin ak si say waxin, mais saa soo defee erreur sax si sa communication, soo ñëwee dina dend ak yow, waxtaan ak yow, waxtaan ak ba mun la waaye tey nag dégg naa ngay wax nangam, loolu njuumte la. Bu ëllëgee waxee nii, waxee nii, waxee nii. Loolu soxna su baax la. Xam nga kon ñun ñi nga xam ne ñooy wax it léeg-léeg ñu am soxna yoo xam ne dañ mënuñ sañu ñoo tëdd te digluwuñ ñu, ndax bëgg nañ erreur bu ñu def ñun jàppale ñu si. Diglu ñu, dégg naa tey nga waxee nii, mais bu ëllëgee waxee nii, dégg naa nga doxee nii, bu ëllëgee waxee nii. Dégg naa sax yaa ngi wax diw nangam, mais bul ko waxati loolu, ndax diw mooma kat yow laa déggoon nga wax ko nangam. Te sa waxi démb ak sa waxi tey waruñu ko boole, du doon benn. Kon loolu lu am solo la. Tey it li soxna bu wax si kooku nga xamante ni ku saaga Ousmane Sonko mu jël dugal ko, loolu manque de respect sa kilifa la. Man nag yoon damaa xamut lan lay liggéey. Ndax ku nekk bitim réew, sunu ministre bi, sunu ministre yi ak sunu kilifa yi nga saaga leen ndey, tuumaal leen, wax leen lu ñaaw, waxee ko sa bitim réew, mu dem téléchargé ji ko foofu, indi ko, dugalaat ko, jël photo ña nga wax dugal pilis, dugal si sitam, am si ab xaalisam di lekk, yoon toog di seetaan. Loolu lu ma jaaxal la, loo xamante ni kenn mënu ko expliquer kenn. Kon yoon na def liggéeyam ci loolu yi, ndax loolu kat su dee am ñun léegi bu ma amatee wax bëgg a wax dara Al Amin, dama ko yónnee ko nekk bitim réew, mu waxal ma ko lu ko neex, yónnee waat ma ko, mu dugal ko sama site tasaare. Kon man maa xas Al Amin, man maa wax lu ñaaw Al Amin, ndax lam ñi mi wut a wax la, lam wax bitim réew mënu ko jox Sénégal, man maa ko joxal waa Sénégal. Kon loolu luñ war a bàyyi xel la te war see taxaw.
Dëgg la.
Tey ji daal émission bi macha Allah.
Am na solo de.
Si soxna yu ndaw yi.
Li ngeen wax noonu ci soxna yu ndaw yi, Al Amin, bala maa indi lu ma bëgg a wax sax xëy na ci taxawaayu soxna yu baax yi tam war a doon.